Waxoon naa la la ca maam si da koy donn, waaye wax naa la maam Yusufa Gueye mi defoon 7 at ci géej gi, génn génnaale jabaru junne. Maam Yusufa Gueye, sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom. Wàllu faj, wàllu ñaan, boo ko làmbee doo xool keneen. Fajkat yi xam nañu ko, ñaankat yi xam nañ ko, ndax fii ku wéet xam sa bopp. Soxna Nafi Gueye, dangaa toog at yu bëri amoo doom, ay na ci lool. Soxna Nafi Gueye, rab def laa sonal. Soxna Nafi Gueye, li mu mën ci wàllu faj, bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan. Yow woo ko ci numéro téléphone bii, bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07. Mën nga ko woo appel normal, mën nga ko woo appel WhatsApp.
Maaleykum suñu mbokk internet yi bëggee Galaye Talibé Bamba, ñu am lu ñu bëgg a waxtaanee tuuti rek te mu soxal làmb. Bi ci njëkk mooy ñu bàyyi xel ni dañ ne woon Bira Sène juillet bi la mandat am di jeex pour ñu tabb beneen njiitu CNG. Gis nañ nag ci dimanche bi démb le 28 juillet mbër yi dénoncé loo xamante ne ni man damay jàpp ni ay mbër wala ñi nekk ca sport ba ñuy def war nañoo bokk ci ñiy tànn seen njiit, ndax njiitu réew waa réew maa koy tànn. CNG nag waxuñu dañoo ñee kenn wala keneen ak keneen. Damay faral di wax ni bi ñuy xeeb borom caaye ñu téye woon CNG bi, làmb jaa ngi woon dox te mbër daanul jàmbat, te boobu la ñu wax ni ay intellectuel téye wuñ ko. Ñu baal ma ci kàddu bi, le mot intellectuel man dama koy jàppee xaw ma sax nu ma ko mën a waxee, mooy nit ki loo nekk te yeewu ci rek intellectuel nga ci. Waaye làmb ji dama gis ni garab la duñ jëmbat te yaakaaruñ ci ay xob. Lu tax ma ne yaakaaruñ ci ay xob mooy mbër bu newut ci làmb CNG du exister, promoteur du exister, te mbër a gën a dee ci làmb. Ma njëkkee ci Baye Ndiaye borom alburaax, dañ koy ñaan wala di ko ñaanal suñu borom yokk ko tawféex. Dégg na démb ci dimanche bi ci face à face bi mujj ci combat mi muy Balla Gaye Tapha Tine, Gris Bordeaux Ama Baldé, mu ne dañ ne woon bu ñu daggee yenn yi ci mbëri dañ koy delloo promoteur bi, moom gisul luñ ko delloo. Te macha Allah Baye Ndiaye def combat yu neex ci année bi, dajale xale yu ñu mësta woon xalaat, dajale waat mag ñu ñu mësta woon xalaat. Kon defe naa ni Baye yow war ngaa bokk ci ñu njëkk a taxaw pour ñu jàngat CNG. Loolu benn parenthèse la. Ñu ñëw ci Ama Baldé, mu ne moom calculé na ni bi mu tàmbalee bëreeg léegi bi mu toogee def ko calcul 75 millions lañ ko dagg. Mais ñooñu Ama bu toogee di xalaat loolu, kañ la Ama di tabax kër wala muy dimbali ku mu nekkal? Kon tey CNG bi ci noot réew mi la wala noot mbër yi, te ci ñoom ngay amee teraanga. Kon loolu nañ ko jóg xeex. Ñu ngi ci juillet, tey la 29 di altine, démb la woon 28. Kon buñ dee wax dem ngeen ba toll ci cappaandaw seen élection, xamoo leen sax ku ngeen war a tabb wala ndax bàyyi ngeen xel ni mandat bi dafay jeex. Ma bàyyi wax benn affaire boo xamante ne tu bàyyiwaat leen ci xel. Bi ñuy tabb ki jiite CNG, ñi nekk Ndakaar di ko xëccoo, dañoo xëy rek ancien ministre des sports bu fi nekkoon ne tànn naa Bira Sène mu remplacer Alioune Sarr muy Matar Ba. Est-ce que ay élection noonu lañ ko war a defee? Est-ce que ay élection noonu lañ ko war a dundee? Beneen bi mooy Gris Bordeaux, président lutteur en activité yi, xeex bi taxaw leen ci ngeen xam Gris existeel mbër yi di am ay avocat di toog biir CNG di xool yoon, parce que managers yi ñu baal ma bari na ñun ñaan jànguñu. Argument yi ñu daggee mbër sax mbër mënu koo xam. Ama Baldé wax na ko démb, yow Gris Bordeaux dagg nañ la, Balla Gaye 2 dagg nañ ko, Tapha Tine dagg nañ ko, keneen ak keneen dagg nañ ko. Règlement bi nangu naa 19h30 ñu siffler pour nit ñi mën a teel a ñibbi, mais ci yan condition? Kenn ñeewul kenn. Mais Bira Sène bi muy ñëw Ndakaaru da doon jël taxi, tey ñaari 4x4 la gaare, yàlla na ko jig. Waaye nag njiit bu ne dañ ko war a tabb. Jub jubal jubbanti la ñu woote. Nguur gu bees gi dañ ne ministre bu ñu fi teg di nga rendre compte, mais CNG kan moo koy contrôler? Dañuy contrôler mbër di ko dagg, dañuy contrôler manager ci ay signature am, dañuy contrôler mbër après làmb, dañuy contrôler promoteur loué stade, jël groupe jëndal ko carburant. Kon da ngaa loué groupe, fay frais d'organisation. Yow amoo lenn lenn lu promoteur bi defaat luy jóge ci stade bi dellu si moom, te dañ ne woon stade bi pour sénégalais yi la. Caatu yaraax niñ ko def, xool ni mu bëreesee foofu. Damay waxaat yéen mbër yi, maase leen doon benn, maase leen doon benn.
Managers yi nañ bàyyi xel li ñuy signaloo mbër yi. Caatu Yaraax, Doudou Sané ni mu dem. Contrôler mbër après làmb, dañuy contrôler promoteur, louer stade, jël groupe, jëndal ko carburant. Kon da ngaa louer groupe, fay frais d'organisation. Yow amoo lenn lenn lu promoteur bi defaat luy jóge ci stade bi dellu si moom. Te dañ ne woon stade bi pour Sénégalais yi la. Caatu Yaraax niñ ko def, xool ni mu bëreesee foofu. Damay waxaat yéen mbër yi, maase leen doon benn, maase leen doon benn. Managers yi nañ bàyyi xel li ñuy signaloo mbër yi. Caatu Yaraax, Doudou Sané ni mu demee, donte Doudou Sané am ndam rafetut, neexut, ndax galaa musta demee nii. Mbër mu ñëw biir stade sañse, fëgg ngembam, jënd popelinam bu mètre 300 xaw ma 100, jënd 2 mètres, taxaw fi mu taxaw ngemb, bàyyi ba last time bi nga dóorante ñëw ànd na ak yow Caatu Yaraax, parce que règlement du la daan. Waaye na ngeen di xool ni ngeen di doxee. Beneen bi mooy ñu baal ma tuuti ci kàddu yi, dama naan mbër yi nañ bàyyi xel balaa ñu leen di ji ñàkk fayda, parce que ay millions fu muy dugg war nga koo xam, kenn du la baal ci dara. Kon yéenay xeex, ndax dan ne mag lu ko teree reer lu ne rek reer lay doon. Kon ngalawaay mbëri, fexe leen li leen di dagg, ngeen xam fi ngeen di dugg. Jóg leen ci xeex bi, ndax mandat day jeex, président 5 ans lañ ko teg. Waaye ay élection bu amee ci dara ba des ci cappaandaw ga yëguñu ko, deful bruit. Kon xoolaat leen seen bopp. Tyson ancien lutteur la, Yékini ancien lutteur la, Bombardier mu ngi ñëw ci tànk yooyu, Baboy ancien lutteur la, Moustapha Gueye 1 moo ngi fi, ak yeneen i xale, yeneen i xale yu am expérience. Mbër yi dañuy jàng, mais pourquoi pas toujours rek ñuy teg mbër toor mu koy nangu. Ma waxaat leen ne leen bàyyi leen xel ni Bira Sène juillet 2024 la ñu wax ni la waroon jeexal, wala bu dee 2025 ñu dellusiwaat ma, d'accord naa. Mais jàpp leen ni tey jii juillet bu desee 2 fan ci la yem. Kon kenn déggul élection CNG, kenn déggu ko. Changé nañ ministre des sports bu bees. Kon CNG nan lay doxee? Li ngay dagg fan lay dugg ci réew mi? Fan ban revenu lay am ci réew mi? Stade bi dajj nañu siège yëpp, defaraatoo ko. Douche yaa ngay balli ba lee, robinet yi defaroo ko. Ñiy liggéey nettoyer stade bi, ñu ngi leen di gis par lamb, matuñu 30 personnes bu dee jigéen ñi nettoyer. Bu lamb tasee 10 minutes ñu tëj stade bi, fay lamp yi, te promoteur bi jënd gasoilu groupe am. Su fa insécurité amaatee ca ña fay des. Beneen bi mooy ñun waxkat yii dafa mel ni li CNG def mbëri danoo neex, wala da ngeen di bañ la daloon buur géwél dal leen, ñu ne leen du ngeen dugg ci stade bi. Mais dëgg fu mu la fekk wax ko. Balla Gaye 2 ni nga ko jaayantee démb ci dimanche bi ne loolu du dëgg du yoon. Gris Bordeaux nga dénoncé ko, yow yaay président lutteur en activité yi, wastu ci àq, wala sax du mal ne wastu ci àq, dox ci fulla ak fayda. Ama ni nga calculé 75 millions yooyu, dox ci fulla ak fayda. Modou Lo, roi des arènes, bu la ci kenn njëkk. Eumeu Sène taxawul say rakk. Gris Bordeaux jëmmalal Fass, Modou Lo jëmmalal Parcelles, Balla Gaye jëmmalal Guédiawaye. Ama Baldé bu leen des ginnaaw, wéetal leen ko. Goro Sock, Belende, Papa Sow ancien lutteur, Dame Sène, François Gomis, ñëw leen. Ama neex taxawul waa Tëngéej, Quench Boy taxawul waa Bargny, Bombardier taxawul waa Mbour. Gars yi jóg leen ñu wax ci loolu. Dagg yi bari na te amul benn revenu ci biir stade bi. Ku ko gis wax ma. Waxee wu ñu xool nag, dafa fekk dañoo war a wax. Waaye mbëri, ut leen manager yi jàng te ngeen boole ci ay avocat. Lan la bu wax ji diisee, ñoo ngi jégalu. Bu jubee suñu borom la, bu dëngee suñu kàddu yi xeebu yi la rek, ak waxee noo xam ne dañoo jàpp ni réew mi dëggal, jubal, leeral lañ fi woote. Waajal leen màggal gi te suñu mbokk alkaati yi taxaw ci yoon bi, na ngeen leen boole ci safar gi, ndax ki lay saytu war nga ko jagal. Policier am na prix yi ñu koy fay ci làmb, jaaduwul. CNG diggante Ama Baldé Gris Bordeaux, diggante Tapha Tine Balla Gaye, millions yi fu mu dugg wax leen ñu ko. Ji ñu leen di sàcc, waaye bu yàggee bët bi da koy feeñ. Ay kilifa ngeen, maa ngi jégalu.